Voilà oustaz, kii nee na première question bi laa njëkk a posé, après ma jigéen am na beneen question wala. D'accord, ñu ñëw ci question ma jigéen bi.
Comme am na question moom day
Vas-y ma jigéen, posé sa question.
Merci beaucoup Didi, jërëjëf. Yàkkamti woon naa ko lool ndaxte keroog dama leen seetaan. Dëgg Yàlla, su ma leen seetaan nag damay kontaan. Bambi fii, Modou fii, Assane indi affaire am ak oustaz. Vraiment ma dégg ko mu wax ci mbirum campagne électorale beeg koor gi. Oustaz, nga ne élection bi ci weeru koor bi, campagne électorale waruñu koo def. Loolu fan la diine waxee ne ñun daf ne campagne ci weeru koor?
Da ngay laaj wala da ngay tontu sa bopp?
Damay laaj.
Ok, laajal par Ma wax la.
Lan moo tax nga wax loolu? Parce que am na yàgg nañu gis ay programme yoo xamante ne nii dafay am ci weeru koor. Parce que lii defar réew, jàpp naa ni moment bu nga xamante ne nii jot na pour ñu def ko, xàmmewul weeru koor ak leneen, n'est-ce pas? Donc le pourquoi yow nga ñëw rek ne loolu warul nekk.
Musique bi.
Da ngaa dégg man dafa araam.
Dégg naa la de, man de man daal dama laa laaj.
Non non Déet, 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 comme déglu nga ma.
Yaa ne fi mënul
Musique bi, campagne musique bi.
Comme déglu nga ma.
Ambiance bi.
Maaj, xam nga ndaanaan nga Assane, comme ndaanaan la.
Wax na dëgg kay.
Yaa ne campagne dafa araam ci weeru koor.
déglu nga ma.
Est-ce que ambiance bi, musique yi?
Moo ko wax kay, man ma seetaan leen.
Oustaz, na campagne musique beeg ñoom seen. Yi ci am yëpp campagne bi
Loolu moom daa araam ndax déjà musique dafa araam.
Waaye déglu ko rek.
Déet, musique bi ki campagne la wax ne.
Moom li mu bëgg ma leeral ko, dinaa ko leeral.
Kay leeral ko.
Mais du li nga déggee ni nga ni sa nopp déggee bokkut ak ni ma jàpp ni loolu nga bëgg ma leeral la ko.
Sa tànk yi rek di ruum yow. Ayca.
Xam nga dafa am mu bëgg mu leer ko.
Waaye damaa maandu de.
Li mu bëgg mu leer mooy élection yi ñuy jàpp ci weeru koor gi laa ni rafetlu ma ko en tant que musulman, man Souleymane Diaw.
Mais loolu devoir citoyen.
Wax dëgg ma ñëw. En tant que musulman laa ni kenn du ci wax nag. Ba may wax damaa insisté ni doo dégg ku ci wax. Waaye weer wi ñu ko jàppee ni waroon naa bokk ci li ñuy waxtaan, comme réew mi lépp lu ñuy waxtaan ci mbiru politique dañ ciy waar laaj diine ci. Bu ñu laajoon diine ci, bu ñu laajoon waa diine ni leen ndax campagne mën nañ koo def ci weeru koor avant ñu jël benn décision, parce que nee nañu wax suuf am na fi, waxi kaw am na fi. Ragal naa ñi nekk ci diine ji duñu leen wax ci weeru koor, ndax weeru koor weeru jaamu Yàlla la.
Mais situation
Ma ñëw, waa déglu ma, déglu ma. Weeru koor weeru jaamu Yàlla la. Weeru koor weer wu ñuy sant suñu borom la. Weeru koor dafa bokk ci weer yi nga xam ni suñu borom dafa ne as-sawmu lii wa ana ajzi bii. Koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Bàyyi san campagne bii nii di nga ah déedéet.
Campagne la.
Tànn ci
Waxul kii campagne yi.
Tànn sa njiitum réew.
Duñ ko def la.
Bu ñu mën a
Waaw, parce que campagne dafa war a dafay ànd ak ambiance boobu.
Président bàyyi ma wax bu gën a dee bi. Président de la République Macky Sall ma laajoon ne ma oustaz, man dama doon laaj campagne bi, dama bëgg weeru élection yi, dama bëggoon ñu def ko ci biir weeru koor bi. Dama naan ko waa président, seetal beneen weer bu dul weeru koor nga def ko ci.
Mais lii
Xam nga lu tax? Waaw, taxul nag ñu def ko ci mu araam. Wax day leer.
Mais ragal naa ñu waar la Mais ragal naa ñu waar la si nag.
Def ko ci def ah. Ragal naa ñu.
Ñu waar la quoi.
Ñu vaar ma. Non, vaar amul problème. Vaar moom amul problème te Sénégal
Damay da ngay woon campagne bi dafa xaraam ci weeru koor.
Dama ni non, attention.
Campagne bi ak musique bi la leen wax dafa xaraam parce que déjà musique dafa xaraam.
Xam nga yéen Xam nga wax xam nga wax neexul.
Ambiance Ay ki ngeen di sërëxal.
Dégg neex. Bi ñuy laaj keroog ba ñëw ci débat bi, li ma wax dafa leer. Dama ni période weeru koor day mois bu béni, mois boo xam ne Yàlla dañ ciy fay, nekk weeru jaamu Yàlla. Déggoo mukk, yaa ngi dégg, déggoo mukk.
Mais tànn sa njiitum réew farata la, jaamu Yàlla la.
Loolu farata la. Bu la Attention, déedéet, bokkuñu.
Waaye ñaari farata bu ñu àndee.
Bokkuñu. Weeru koor dafa laaj teewlu, weeru koor dafa laaj jaamu Yàlla. Majlis zikr lañ ni la takkal solul yow ma jigéen.
Ñaata minute a des?
Muurul, defar ba mu jekk, demal fa ñuy jàngee ji alquran nga toog déglu, demul fa ñuy waareete jee nga toog déglu fa. Waaye bii nii du ko am, bi lii am mooy campagne.
Loolu du jaamu Yàlla.
Lan?
Le fait nga dem tànn sa njiitu
Njiitum réew.
Non, loolu
war a
Ndax jaamu Yàlla gi si biir réew mi la.
Loolu tànn njiitum réew farata la.
Jaamu Yàlla.
Tànn njiitum réew jaamu Yàlla la.
Mais balaa tànn bi Il faut campagne am pour
Nañuy tànnee ñun. Dama lay wax ni la ma jigéen, ma jigéen, ma jigéen, ma jigéen.
Loolu boo nee dafa xaraam.
Déglu li ma lay nettali. Mboolem xam nga ñu diine ci lañ bokk te diine ji dañuy waxal chaque jour ñu ne Sénégal bi nga toog diine ji la. Dama ni su ci laajoon waa diine laa wax, du ñu ni ko weeru koor yi def ci élection. Man bu ma président laajoon dama naan ko bul ko def.
Question bi maa posé naa ko oustaz keroog bi ko waxee ci saa si Toog posé naa ko naan ko ndax araam na wala tamit est-ce que yéen bu leen Macky Sall déggee yéen oustaz yëpp, est-ce que kon bu boobaa du tax ñu ne kon kaa la ñu pousse élection bi?
Yaa ngi dégg.
Keroog laaj naa ko ko.
Waaw, xam nga tànn njiitu réew ci weeru
Mais campagne bi
Voilà, loolu la wax.
Basan, tànn njiitu réew ci weeru koor day araamul.
Ndax politique sax li gën a màgg mooy politique sax araamul, dañ ko suivre rek oustaz.
Yaa may dégg. Dama ni suñu doon laajte Ban période la? Du ma ni nañ ko defee ci période bi, campagne bi, musique bi.
Telli telli ji, tullu tullu ji, dugg dugg yi, dem naa bari keroog dee leen xool après fu ñu toll nii, fu ñu xasee ndogu, nit ñaa ngi ci àll bi, nit ñaa ngi ci yoon bi. Am na ci loo xamante ni ma jigéen, l'islam dafa am fu mu teg weeru koor. Shahru ramadan alladi unzila, shahru la Yàlla wax, weer wi li nga xam ni Yàlla ci la wàccee alquranul karim. Du weeru xuloo, du weeru xasante, du weeru sànnante taraak. Te taraak campagne looloo ci am. Ku ci ne di wane sa programme, wane nañ ni programme keneen baaxul. Looloo am ci campagne bi. Te naa wax leen benn affaire ba bam bi ñii campagne ñëpp bàyyi nga ni ginnaaw ñu ma déglu nee ma naa dem liiri fii si Pastef. Nee naa la man tey ba ma doon tànn la Ousmane Sonko, qualité moom moo ma neex ca moom, c'est qualité communication. Attention, anta, attention.
Yaa ngi tourné veste bi de, te Sonko du candidat.
Qualité laa wax.
Mais dama ne moom bokkul laa.
Nit.
Candidat yi dama ne bokk si léegi, ban candidat ngay jël?
Nit.
Dama ne ban candidat nga ñuy wax?
Nit bàyyi sax la personne ak personnage. Nit ñi buñ leen mënta comparer nit ñi ci heure. Xam nga tey kii du kii nii du ma jigéen de, kii di wax ak man nii du ma jigéen, pour ñi seetaan xam loolu.
Kan mu kan la ko?
Ma jigéen keneen la. Nekkul ni ma jigéen mii mooy toog de, ma jigéen bi ma xam du ma jigéen bi. Yaa ngi dégg? Mais liggéey moo ñu boole, foog jaar foo jaar tafante am mënta ñàkk. Mais dama lay leeral mu leer ci nopp ñépp ni lii nga foog ni yow noonu laa waxee.
Ah, da ngaa foofa.
ci campagne Ah.
Ah waaw, campagne bi waaw.
Campagne bi li ma ci wax, bu ñu ma tànnloo woon tey laa koy gën a répété waat. Ci weer wi président woo ma, dama ne ko président bul ko jàpp ci weeru koor. Weeru jaamu Yàlla la.
Mais oustaz, n'est-ce pas politique araamul, dañ ko sib rek.
Politique bu Sénégal day def araam, politique workat.
Mais politique dañ ne araamul, dañ ko sib rek. Parce que peut-être am ngaa indi
yow bam bi politique bu ñu waxee lii Sénégal def ci politique, fii la ñuy fekk maa yow jàpp ñu yóbbu.
Pourtant am na ñuy politique te dëgg rek, ci dëgg rek lañu
nekk.
Ñooñu nag ñooñu seen Politique baax na.
ñu mel ni Ousmane Sonko. Jox exemple. Gis mel ni Diomaye.
Ak xam ñu lu ñu comparé woo.
Gis nga ñoom ñii am nañ candidat daara gi te duñ ko tudd.
Ñun.
Serigne Boub.
Kan mooy sunu?
Serigne Boub candidat.
Attention, attention.
Li jëntu leen ko de.
Tey la attention.
Chaque jour ngeen
Am na mu ngoog, ama dee mu ngoog. Serigne Boub ndongo daara bokkut ak Serigne Boub bii politique. Ndax xamaguñu fu mu jëm, wanaguñu leen lu mën a tax ñu wax ni kii mooy candidat.
Mais programme am génnewu ci waa daara.
Waaw, non, déglu naa ko.
Mooy toppoo ko.
Non, déglu naa ko. Li mu wax li mu wax Wallaay ku baax la.
Daara am na sa cër de, yow am nga fa cër bu rëy.
Te déglu naa ko.
Moom de.
Non, moom ku baax la.
Programme am laa wax.
Attention, ku baax la, ku mën a communiquer la, ku yaru la. Mag mu yaru la Serigne Boub, mag mu yaru la te xam ni ñuy waxee te mën a jox ak wax. Déglu naa ko. Mais dama ni Serigne Boub ndongo daara bokkut ak Serigne Boub bii nii day laaj Sénégal. Kan laa koy mën a juger? Mooy mu dem ba yor réew mi. Su yoree réew mi nag lu mu laaj.
Sonko nag mën nga ko Siise léegi. Sonko mën nga ko Siise.
Waaw, Sonko.
Mën nga ko Siise.
On ok, nee na ndax mën naa juger Sonko? On ne juge pas la personne. Bal insaan ala nafsi basir. Yàlla nee na yéen ñi dajaloo ñëpp naan Sonko, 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 Sonko moo leen gën a xam boppam. Yàlla ay wax de. Bal insaan ala nafsi. Gis nga yéen ñi Sénégal bi yëpp ñu ne Sonko, Sonko, nee na ñëpp bu ñu dajaloo ni Sonko Waaw, moom Sonko ci boppam nag moo gën a xam kan mooy Sonko.
rek ci loolu la ñuy jàpp.
D'accord.
Dëgg la.
Man mënoo ma jugé ma jigéen fii rek nga ma gis ñuy daje. Léegi dañoo dëkk ci es ma doon ma yoroo sa kër maam ca Aiglon, waaye mënoo ma jugé. Boo nee Souleymane ku baax nga ci rafet rafet njort nga ko teg. Mais xam nga lu may dundee.
Ak li nga ko woon.
Ak li ma
Buñ ne diw mën naa yor réew mi, rafet njort rek lañ ko teg.
Waaw, bu dee Sonko nag, qualité yi ma gis ci moom dal na sama xel. Xam nga
Mais Sonko du candidat encore une fois.
Non, dafa ma laaj Sonko la ma laaj de.
Diomaye mooy candidat.
Waaw, bu dee Jomaay la, Jomaay la tam, Jomaay miinu ma ko. Faut qu'on se dise la vérité. Bu ma ko miinee à travers Sonko la. Nit da ngay wax dëgg. Jomaay miinu ma ko. Déglu naa ko nag ak débat Waaw, déggoo man la Jomaay miinu ma ko, Sonko laa miin.
mooy Sonko.
Lii kay xanaa am naa droit nag. Sénégal nag day bëgg a yëngatu de. Au moins droit ni la man miinu ma Jomaay, Sonko laa miin.
Waaw, ma tegal la ci ne la Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Mais loolu yéen yéen a koy wax, waaye diine wax ko, Yàlla wax ko. Yàlla waxul ni Jomaay. Yàlla yéen loolu yéen a ko wax.
Diomaye de màgg na bi mu génnee prison 11 mois mi.
Voilà.
Macha Allah, lexe mi sekki. Sikkim bi gën a ñëw.
Xam nga politique bu Sénégal Bassane.
mu def discours am bu rafet. Donc bu ñeboo rek bàyyi ko, xam ne xale màgg na, nañ ko bàyyi di ko
Sénégal xam nga ndax ma tey ci laaj ma ndax ma tey ci politique Sénégal, laaj ma ndax ma tey ci man damaa dund.
Dañ ko doon xeeb, xale la, xale la, xale
damaa dund Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck. Damaa dund loolu, di leen xool, di leen fréquenter, maanaam di fréquenter seen i ñi ñuy àndal ci wàllu liggéey. Mais jour ba ñu jëlee décision def division, am na leen lu ne.
Politique daa salte nag.
Day déglu li ma Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck.
Ma ne la li ci ñii du ci ñii.
Dama la jox exemple. Non non, Sénégal nag ma jigéen. Waaw, léegi nag li ci ñoom li ci ñii.
Ñëpp ñu yemoon.
Loolu la ñu am yaakaar ci diggante Diomaye ak Sonko. Yàlla leen Yàlla gën a tàppale. Sénégalais yi ñu ngi ubbi seen bët di leen xool.
Amiin yaa Amiin.
Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Lii nag lii kay jar naa ñaan.
Ak banaan masala.
Ak lan?
Oustaz, ñu jàll ci beneen masala bi. Kii nee na
Kon yëpp lii moo nekkoon sa masala.
Waaw, parce que yaa waxoon lu leerul ci suñu bopp, il faut ñu laaj.
Waaye
Mais bu ñu fekkee dañu gis loo xam ne leerul ci suñu bopp, Didi, duñu laaj.
Waaw, c'est normal, waaw.
Ba léegi nii wax nee na.
Oustaz, beneen question bi moo nekk jéeg ji nga xam ne bu weeru koor jotee duñu bu weeru koor jotee dañuy wax ne dañuy sellal.
Jéeg ji nga xam
Bam leen jaral duñu nangoo sekk seen borom kër yi. Ba ci am na fi koo xam ne moom nee na gis na ab jigéen, ab benn mère boo xam ne nee na âge mayu ko mu sekkat ak borom kër, ba mu ko jaral mu ber li nga xam ne moom moo di néegam daal.
Waaw, xam nga déggati lii lépp jigéen Sénégal. Jigéen Sénégal, fan yi passé, samedi passé, dama def benn conférence. Maa ngi ko defee ci R100. Ah, ci fan yi semaine, ah, samedi bi passé.
Mbaa gars yi campagne yi aw fa.
Ma waa mbooloo fas jom bu R100, maa ngi leen nuyu di leen ziar, ma leen defal conférence di leen wax ni leen weer wu nekk na mu tudd rek noonu la jigéenu réew ma di mel. Boo ca takkee soxna mois de mai, boo ci takkee soxna, soxna su baax lay doon, day mën a joxe. Ndax mois de mai nga ko takk.
Loolu fi ñu ko bind?
Waaw, loolu lu baax la. Mars nag boo ci takkee, ku ci juddu day bari, day mën a dox, day dox rek.
Weeru tubaab.
Mars, xam nga weeru mars.
Man de mars laa judd te mënuma dox.
Foo gis ñu juddu mars dañuy mën a dox nag.
Man damaa tayal moom dox moom mënuma.
Ñooñu foo leen fekk dox dox moom ñoo ciy toog, parce que jóge ci kër ñëw ba wal fajir rek dox la. Waaw, dox moom.
Loolu dem liggéey.
Waaw, loolu wax la, loolu sama waxi bopp la.
Farata la, jaamu Yàlla la.
Waaw, loolu sama waxi bopp la.
Fuñ ko bind laa bëgg.
Waaw, loolu sama waxi bopp la.
Ah, say waxi bopp la, na leer.